TV, nous sommes en face avec Idali, le PDG de Click Dakar 221, mais aussi l'ami intime de Wally Ballago Seck. Idali, maa ngi lay nuyu, maa ngi la fekk Almadi tey ci inauguration wu Omar Cheveux, sa xarit, sa doomu nday Wally Ballago Seck, boutique bu Omar Cheveux di indi ubbi, c'est moom mooy ñëw inauguré ko tey, nga def sa teewaay. Idali mu Wally Ballago Seck, maa ngi lay nuyu.
Jaañaar, maa lay ziar, sama xarit, sama rak. Yow yaakaar naa loo bëgg ci man day am. Tey nag nga fekk ma fii ci Almadi, ci Omar Cheveux. Omar Cheveux nag yaakaar naa kenn du ko présenté Sénégal ak àdduna. Ku nekk xam na ko, muy xarit ci Wally Ballago Seck, muy koo xam ne Wally Ballago Seck da ko jox cër. Tey yaakaar naa bu wootee, toute la presse sénégalaise ñu ngi fi, mais itam boo xoolee képp koo xam ne rek, macha Allah, ndaw nga di daan doole nekk ci réew mi rek, ñu xam la nga tekk fi dara, xam nga Omar Cheveux te ñëw nga ci bésu Omar Cheveux bi. Parce que Omar Cheveux nekk nit koo xam ne yaakaar naa ku baax la, koo xam ne ku jàppale ndaw ñi la. Duñ ko présenté Sénégal, waaye nag buy wootee yaakaar naa Wally Ballago Seck xaritam intime teew na place am bi nekkoon na fële ci nga xam ne moo nekk HLM, waaye tey fii ci Almadi Wally Ballago Seck dafiy teew incha Allah. Gis nañ kooku di romb, ku nekk xam ne Lamine Naar mu ngi noonu. Kon yaakaar naa Faramareen yëpp teew nañ tey, parce que Omar Cheveux moo ni toll, nit ku baax, nit koo xam ne ku respecté doomu aadama, waaye itam ku tekki dara ci réew mi, koo xam ne employé yi mu yor ci réew mi, waxuma la Wally Ballago Seck, mais président Macky Sall da ko war a bàyyi xel, parce que dafa employé yor ay employé di leen fay loo xam ne pour bañ ñu sauver. Kon yaakaar naa kooku dañ ko war a jàppale ci réew mi bu baax a baax, muy Omar Cheveux, voilà.
Alors Idali mu Serigne Saliou, Idali mu maam Cheikh Ibrahima Fall, bégg nañ ci tontu yooyu. Donc Idali, fan yee passé gis nañ ay révélation yu am ci YouTube bi, moom mooy sa diggante Yaay Fall, la grande voyante. Ah, mu wax que ni waxoon na, menacé na woon na la ne la fii ak ay fan xool leen Idali li koy dal. Ñu toog ay jours gis la nga def soog ñu, autant pour moi, ñu agressé la ba nga ñàkk ci sa téléphone, sa loxo yi xaw ma daa dammoon, xaw ma àndandoo Médoune, ñu koj la. Dégg la nga naan ay Yaay Fall baal ma àq. Idali du yuuxu naan Yaay Fall baal ma àq.
Jaañ na, jaañ naa tout faire yi ay ragal nga ma def instant.
Yaay Fall wala Yaay Fall?
Xam nga nag yow tey yow chaque jour boo ma gisee foog nga am exclusivité. Xam nga moo tax man am na ñoo xam ne ndeysaan ma ñu ngi sama ginnaaw lañ nekk. Ñoom am na ñoo xam ne sama ginnaaw lañ nekk, te man maa ngi ci kanam te du ma gestu, te du ma nekk ci kanam du ma gestu. Xam nga la moo tax ma ko damay faral di wax benn woy bu wàll di wax doxal bul gesto, comprendre nga? Man loolu laa dundee saa su ne, damay dox di gestu. Am na loo xam ne passé naa ko, bàyyi naa ko ginnaaw.
Idali.
Yaay Fall wuy ma, Yaay Yaay Fall yi wuy ma, Yaay Fall dañoo bari, mais problème mooy am na Yaay Fall yoo gis naa Yaay Fall boo xam ne dafa ubbi boutique.
Fall li mu la waxoon gis nga ko? Yaay Fall boobu la.
Am na Yaay Fall boo xam ne dafa ubbi boutique. Gis naa ko ñu ne boutique café la. Barke maam Cheikh Rafal, loolu mooy rôlam. Café googu muy jaay dina barkeel, xaaral rek. Café googu muy jaay dina barkeel. Xam nga la moo tax? Loolu la xam te loolu la mon, dellu na ci moninam. Barke maam Cheikh Rafal dellu na.
Yaay Fall wax la lim fi wax, ñu toog ay fan nga ñu agressé la ba ngay.
Dinaa ñëw ci loolu, agression bi ngay wax noonu, dégg nga? Dégg nga wax, gis naa benn boutique ñu ne yaay benn Yaay Fall moo ko moom. Ma ne la Yaay Fall boobu noonu loolu mooy rôlam. Dafa ñëw ci yeneen Yaay Fall yi nga xam ne dañoo mën seen li ñuy def muy set, mu ñëw dugg juux seen biir te bokku ci seen biir. Gétt gi nag ku ci bokkul, waxoon naa ko fi, gétt gi ku ci bokkul dañ la génn ci gétt gi. Man nag naru moon sax wax di ay wax parce que am na ñoo
Daa ubbi boutique am rek, mais ba léegi Yaay Fall seetkat la, Idali.
Ma sax wuy ma, dama lay wax rek, loolu mu def boor na Seexul Xaddim, dama ko ci ñaanal ci barke Seydina Muhammad, ci barke Cheikh Fall bi ñu bokk, mu avancé ba àdduna yëpp di ko dégg. Xam la moo tax? Loolu mooy rôle am, loolu la war a def. Café la xam.
Fan yii tamit sa yaram yëngu woon na.
Café gi Café gi am na ko ci ñam, nee na café gi saf na jar, nee na dafa mel ni bërëbu Cheikh Fall lañ segg café gi.
Feebaroon nga fi aussi.
Kon café gi baax na, ne yem ci café gi moo gën. Set wuy ma, set dafa am ñu ko moom. Muy sama yaay soxna.
Idali, waa xaaral, Idali, Yaay Fall sëriñ la, seetkat la.
Sëriñ, sëriñ.
Du sëriñ.
Buñ ma taxaw waay sëriñ.
Mais Idali, yow kii dafa la fi menacé, nga gis ko.
Lan laa gis man?
Te foofu agressé wuñ la ngay nga naan Yaay Fall baal ma.
Kañ ma menacé? Man mi, man sama bopp, man ku naan man.
Oh, Yaay Fall baal ma.
Wuy ma, man dégg nga wax ba menacé, nee naa ne man xamul luñ ma bootee, garabu guy lañ ma bootee, ca guguy lañ ma bootee, ca guguy lañ ma bootee. Man lu dal, xaaral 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 ma ñëw ci agression bi. Man lu ma dal, man damay jàpp ne lu ma dal Yàlla suñu borom la, te dara dalu ma. Loolu man maa wax agression du agression boo xam ne garaaw na, comprendre nga? Voilà, dañoo këf sama sac, loolu amul problème.
Agression bi, comment ça s'est passé? Nu mu demee?
Dañoo këf sama sac, moto la, comprendre nga? Dañoo këf sama sac, ma xeex ak ñoom, ma xeex ak moom, xeex bu metti ma ak moom.
Idali, gars yi nee nañ xeexoo gars yi de.
Waaw, loolu gara loo xam ne xëy na xamuñu. Dama xeex ak ñoom pour sama téléphone bi maa ko yor, mu ngi man, sama sac maa ko téyewoon benn côté, moom lañ këf, parce que moto bi ma yeb moom moo ma agressé, parce que moo ma yóbbu jaarale ma foo xam ne mooy loolu. Après taxaw moto bi fay, Foofu lëf la dem, comprendre nga, ñu génn, mu ne ma jox ma li nga yor, ma saaga ndeyam, ñu xeex ma ak moom, mu këf sama saak daw ak moto bi. Noonu la demee, mais du ko seen agressé boo xam ne dañ may génneel tam wala affaire yi man du ma.
Coïncidence la wala dafa tombeek Yaay Fall di wax loolu? Parce que Yaay Fall ne woon na fii ak ay fan di ngeen gis Idali moomu wax ay mbir yu dal ci kawam. Ñu toog ay 2 jours, man ak yow ñoo ànd ci tournage boobu, nga ñibbi ñu agressé la.
Baal ma, jaaykatu café boobu del wax ay yeneen jaaykatu café la.
Yaa ngi tooñ de.
Barke maam Cheikh Rafal, jaaykatu café la. Billahi wallahi wa taala, loolu mooy ma ne la ne dellu na ci lim mon. Barke Cheikhul Khadim, dellu na ci lim mon. Loolu mooy mëninam, jaay café. Jaay café googu loolu la mon, loolu la doon def fa mu jóge woon, ñëw Ndakaaru bu ko changé na bàyyi li muy def. Yaay Fall yi bëri nañ fi trop, mais dañoo wute.
Mais Idali, nee nga yow yaa ko dalal baa, yaa ko indi Ndakaaru, dalal ko, yéegal ko ci chaîne Wally Seck. Tey jii du ngeen juboo ngir Yàlla? Dama bëgg ngeen juboo.
Wax ci Wally wala yeneen actualité Wally. Voilà, waxal loolu.
Mais Yaay Fall, du ngeen juboo yéen ñaar?
Kan la Yaay Fall ban?
Yaa ko dalal Ndakaaru, yéegal ko chaîne Wally.
Ban Yaay Fall? Man Yaay Fall yi ma dalal Ndakaaru bari na.
Yaay Fall voyante, la grande voyante, te mu ubbi place fan yii.
Selbé Ndom, soxna Aida Saliou, ñooñu ñoo fi la grande voyante. Selbé Ndom, soxna Aida Saliou, ñeneen jaay jaaykatu café lañ na yem ci café. Del nañ si li ñu mon jaay café. Dama ñaan Yàlla, café gi dégg naa saf na jar, yal na ko Yàlla avancé ci kattan Yàlla. Loolu mooy mëninam, moom loolu def Jurbel, ñëwaat Ndakaaru bëgg def loo xam ne du mëninam, bëgg a dugg ci gem bi. Ngaaka la bëgg a dugg ge wuy ma, ngaaka buy dugg ci gem bi la xamul gem bi ni mu fi duggee. Comprendre nga, day forcer relation, comprendre nga, te bëkk néeg bi ko yor borom njañ yu gàtt yu gudd.
Kooku sa mbokk taalibe la waaye.
Wuy ma.
Kooku sa mbokk taalibe la waaye.
Bëkk néeg bi yor borom njañ yu gàtt yi.
Kooku sa mbokk taalibe.
Waaw, déglu ma, bëkk néeg bi ko yor da koy forcer relation, di ko forcer relation. Relation kenn du ko forcer. Man sama diggante ak Wally forcer moo ko, dafa naturel. Barke Cheikhul Khadim, man maay Baye Fall boo xam ne sama diggante ak Wally, Cheikh Ibrahima laa fa teg. Te Wally bu teedaane lii vidéo la, xam ne li ma koy wax. Ba ma ko njëkkee toog ak moom, dama ne ko Cheikh Rafal laa dugg sama diggante ak yow, Baye Fall, barke Cheikh Rafal.
Moom nee moom moo njëkk a génn. Tono ma ni kii maa ko njëkk a jël interview, mu ne ma Wally bawul way.
Waaw, maa la njëkk a wax ne Wally bàyyiwul woy.
Waa léegi yow Cheikh Anta kaay ngir Yàlla, Cheikh Anta kaay, fan nga teg loolu?
Noonu Wally bàyyi na wala bàyyi na.
Ah yow Wally da nga ko gis mu way.
Date yi gisoo, date yi ñëw xanaa.
27 la annoncé na, après day tàggoo Wally dem.
27 après day tàggoo Wally dem, loolu mooy bàyyi woy. Kii bi nag, diaspora bi nag, ñu ngi war a dem Londres, ñu ngi war a dem Norvège, ñu ngi war a dem feneen ak feneen. Nga ne day bàyyi woy. Kan moo waxoon day bàyyi woy?
Moom moo ko waxoon, ñu ngi ci biir sax.
Waaw d'accord, man mi waxoon naa ko.
D'accord, léegi yéen ñi jege Wally ak yéen ñi jege Wally ak waa Ramdaan, ah ay waay, jàll nañ ci loolu, bàyyi leen ma liggéey.
Oui ma stratégie, mais gis naa day ñëwaat ci. Non d'accord, day ñëwaat parce que ñee ñu wax noonu ñoo jaaykatu café bi ñoo yem. Parce que ñoo non ñoo ay gaynam lañ, ñoo koy jël. Jaaykat café bi ñoo koy jël.
Non, xaritam la rek.
Jaaykat café bi ñoo koy jël. Li muy def noonu baax na. Jaay café.
Nee na Karamba.
Jaay café avant Karamba ah. Oui ma, jaaykat café li mu wax noonu am na génn na, dégg naa mu gën a naan waxoon naa Wally day bàyyi, ana fenkat yi, ana fenkat yi, Wally day bàyyi woy. Ndeysaan, moo tax may la dafa xamul Ndakaaru. Ndakaaru boo ñëwee dañ lay dalal ne la nii lay doxee, mais dafa ñëw rek xëy cëpp gàddu saagam wàcc sa wàcc sam-sam, xamul nu mu demee, daseeg benn ne Yaay Fall la, taseeg benn bëkk néeg rek weer ay njañ yu forox, mu ne da koy teg ci kot te da koy suruxal. Comprendre nga, noonu la demee.
Mais doon ma moom dama ko jël interview muy jooy, mu ni Wally warul bàyyi woy, Wally bu bàyyi woy fan lañ jëm. Idali mii yow maa yow la woon, n'est-ce pas? Kii biñ koy jël mii jooy, barke Yàlla da nga doon jooy sa kër nga naan Wally warul bàyyi woy.
Ah.
Jooy bëri nañ de.
Fi da nga doon jooy. Wally daa bàyyi nga jooy.
Salaamaaleykum.
Waa fii ku la nuyoo loolu tontu ma ma demaat ci kee da ngaa doon jooy wala?
Nekk si weeru mars, maa ngi sargal jigéen ñi d'abord. Avant tout maa ngi sargal jigéen ñi.
Sa jabar.
Sargal sama yaay Awa Samb, maman Piro Ndiémé, sama jabar, ah rawatina jigéen ñi soxna Aydara, xam nga, di jaale sama patron Wally Seck, xam nga, maman Diaga Kiné Diouf, xam nga, ak ñi nekk biir suuf ñëpp, ñi jiitu Yàlla yërëm jégale xaare àjjana.
Yow fuñ la seen.
Weer bi weeru mars la, maa ngi sargal jigéen ñi encore une fois, di nuyu sama yaay Awa Samb. Waaw, di Maa ngi nuyu jabaru Akim Fall.
Fuñ la seen. Waaw. Nuyoo yi bari na de. Fuñ la seen dinañ am yaakaar ni Wally dafay ñëw tey. Omar Seba mooy ubbi boutique am, ñuy xaar teewaayu Wally. Donc ñi nam Wally yëpp tey ne doon wax naan Wally bana way, ñi di wàcc le 27 tey 50 mi jege Wally, ban moo nga njëkk a yëkkati?
Bon, xam nga Wally dafa am staff ku su mel ni Papis Ndiaye, déggoo leen ko mu wax, Mamadou Koné ñu ngi fii, Omaro Baye Zal, ñoom Amady. Xam nga man loolu récemment leer, man dama ñëw fii uniquement pour Omar Sofa, mu ne ma day ubbi biir kam utal ko ay sécurité, ma woo waa sécurité Faramareen ni Bu ñu ñëw fii tey, su ma ñëwee ne la Wally day ñëw, damay fen parce que dara leeru ma si. Waaw, mais comme Omar Sow moo ko wax, mun naa mu ñëw, waaw.
Tonton Marit, kaay kaay kaay, maa woon la fii léegi Cheikh Anta. Cheikh Anta mi ngi nii. Messieurs dames, vous êtes sur MPROD TV, la chaîne 100% informationnelle. Sama xarit bi, namu naa la.
Mais Diagne, maa lay bëggee.
Loo ne?
Mais cher naa la bàyyi.
Fool ma fii ma.
Non non, man naa loolu nga gis ah.
Fool ma, fool ma.
Ok, damay balancer batteur bi rek. Wala boobu.
Eh waay Samba.
Damay balancer batteur bi rek.
Mais Cheikh Anta, namu naa la. Arrêté tuuti, Cheikh Anta, ñu wax.
Aca aca aca, na ko dal.
Sama xarit bi, mbokk yi, si vous nous rejoignez, nous sommes en entretien ak kii di Cheikh Anta. Ñu ngi ko fekk tey Almadies ci inauguration wu Omar Cheveux. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi nga defee prestation bu am solo bi. Ñu bëri nag xamuñ ni woon da ngay jouer lii, mais artiste complet nga. Maa ngi lay nuyu, sama xarit bi.
Mais Diagne, maa ngi lay fay, di la siyaar, di béggee ñëpp rek, ah, di kontaan ci ni nga ma tàllal sa micro bi. Ndax yow moom da ngaa bokk ci nit ñi nga xamante ni bii, maanaam yow koo tàllal micro rek xam nga ki mu doon.
Yaa baax.
Ah, mi ngi noonu, maa ngi lay siyaar.
Waaw, Cheikh Anta day nekk ci sabar gi, di tëgg, di fecc. Ñu bëri ne nañ Cheikh Anta, Wally ñaari cachet la ko war a fay, tëgg mi ak fecc mi. Boo tëggal Wally, lan nga yëg ba da ngay tëgg di boole ak fecc?
Non, d'abord li may def dama ko bëgg quoi. Avant tout, parce que dafa naa booy def dara, yow mi koy def boo ko yëgul, keneen du ko mën a yëg.
Effectivement.
Beneen bi si topp mooy wàllu sabar moom dafa ànd ak yëg-yëg. Donc man nag su ma koy def dama koy yëg ba tellement mujj gi damay bëgg di baal di ko def muy naturel rek.
Sa yaram daal.
Waaw, mi ngi noonu.
Waay, gis nañ ci TikTok aussi benn vidéo nga défier kii di kii nga kii def Rita Mbale, sama xarit bi Fallou Benjamin. Mais li mu def si clavier bi, yow moom nga def si, xaw ma loolu sabar la, xaw ma lu mu doon. Mais sénégalais yi dañ ne doon ma doon laaj naa ma Cheikh Anta moom, est-ce que ça va?
Mais moom moo ma tooñ.
Ah.
Moom moo def vidéo yor tembal ak kii caisse claire ak tombaas.
Waaw.
Na ne Cheikh Anta xamul dara, di ma jéem a moom moo tooñ quoi. Ma tontu ko di xaar mu def retour, mais dafa yéex.
Moom mais dafa Retour de.
Dafa yéex.
Gis nga commentaire yi, gars yi nee nañ moom du ñëwaat.
Non, du ñëw ba pare, dinaa jouer marimba wan ko ci li muy def.
D'accord. Cheikh Anta, Wally Ballago Seck, fan yi rumeur yi bëri woon na lool sur la toile, ñii di découragé parce que porte-parole Omaro dafa wax que ni Wally dafay bàyyi musique. Mais le 27 bi Wally dafay tëgg pour une première fois. Donc yow, bàyyi woyu Wally bi nga ko déggee, sa xol naka la def ak ban pressentiment nga am ak ban observation nga ci am?
Waaw, man bi njëkk gëw ma ko, bi ma ko njëkkee dégg gëw ma ko. Waaw, ak ba li coow li mujjee yëpp gëmuma ko. Parce que li tax gëmuma ko mooy Wally entreprise la yor. Et entreprise bi mu yor, ay kilifa ci nekk, ay ndaanaana ci nekk, ay kàngaama ci nekk. Su loolu doon am, dina taaj nit ñi, waxtaan ak ñoom waxtaanu biir, ne leen lii lay def ak lii ak lii. Donc du coup man foofu laa ko tegoon. Ba tax na wax dëgg Yàlla bokkul woon ci lu ma gëm quoi, franchement. Waaw.
Gëmoo ko woon quoi.
Non, gëwuma ko woon. Parce que moom li ñu boole ak moom yaatu na yaatu boo xam ne àndu démb la, def nañ presque ay 16 ans su ma juumul. Waaw, loolu boo koy dagg doo xëy rek dagg ko ci mbedd, da ngay toog ak nit ñi. Moo taxoon gëw ma ko rek.
Ba ñëpp biñ ñee Wally dafay bàyyi, ñu bëri seen xel dafa dem ci Ramdaan. Ramdaan nan la ñuy dundee sans Wally? Ramdaan ñoom miinuñu kenn ku dul Wally, ak ni leen Wally di toppatee ci terme fay leen, toppatoo leen, yéen mënoo leen nekk ci ginnaaw kenn ku dul artiste bii di Wally. Donc sénégalais yi doon leen yërëm, yéen aussi lan ngeen leen wax?
Waaw, ñoom xam nga nit moom koo nekkal ku nekk ak ku mun a doon. Ndegam da ngay am jabar sax mu bëgg koo ba ay nit ne déedéet, jaar ngeen fii ak lii. Di nga nekk ak sa copine waree ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xëy na foofu lañ ko teg, mais musique moom yaatu na yaatu boo xam ni Wally yàlla na yéex. Yàlla na ko Yàlla jox lépp luy trophée ci musique mu am ko. Mais musique moom, Wally bu ko bàyyee musique day continuer, bu ko jàppee musique day continuer, parce que avant moom musique a ngi dem. Moom ba loolu benn la ci affaire yi. Ñaareel bi mooy man moom yàgg naa wax ni bu dul bu ma nekkatul ci Wally dootuma nekk ci orchestre. Yow moom yàgg naa ko wax.
Kon Wally bu bawoon da ngay arrêté?
Non, du ma arrêté musique.
Mais da ngay dem fen, da ngay dem leneen sauf nekk ci orchestre.
Du ma Waaw, du ma arrêté musique, du ma arrêté, damay continuer musique xam nga, mais du ma nekk ci orchestre fixe.
Comme ni ma fixé ci Wally.
Wally, waaw, d'accord. Lu dox seen diggante que Sidi Diop ba Wally day xëccoo date ak Sidi Diop? Le 29 juin, ñëpp xam nañ ni Sidi day tëgg Zénith. Le 28, ñu gis aussi Wally dafay tëgg à l'extérieur. Gis nañ ci ñu bëri di wax naan loolu du coïncidence, mais affaire de showbiz la diggante Sidi ak Wally. D'autant plus que nit ñu bëri ne nañ aussi Wally bokkul ci parrain wu Sidi Diop yi, parce que Sidi am na ay parrain, ñoom Pape Diouf, Youssou Ndour, Viviane et tout ça. Donc concurrence boobu noonu, est-ce que war na mën a egg ci ba bu ngeen waree génne drapeau Sénégal dem bitim réew ci date 29, 28?
Bon, mais xam nga, coupe du monde musique amul fenn.
Waaw, dëgg naa dëgg.
Coupe d'Afrique musique amul fenn. Yàgg nga dem bi nga dalee dégg musique ba léegi amul compétition. Ah, man li ma gëm laa man que ni ñëpp mën nañoo bokkandoo benn date. Képp kuy way di def musique mën nga bokk ak ñi fi nekk ñëpp benn date di ko jouer, parce que ku nekk ak.
Mais Cheikh Anta, loolu jàppoon ne day yàqal kenn si ñoom ñaar?
Non, nit ku nekk ak ki la bëgg, ñi la bëgg. Mais ama
Wally apporter Sidi dara ci événement bi.
Mais yow xam nga ñi bëgg Sidi bëgg nañ Sidi ba pare. Xam nga loolu dara du ko dindi. Ñi bëgg Sidi Diop bëgg nañ ko ba pare, ñi bëgg Wally bëgg nañu Wally ba pare. Kon donc loolu man gisuma lu mu mën a ay déggal kooku. Xam nga lu man gisuma lan la war a mën a def quoi pour man. Parce que musique moom, xoolal, ñëpp a war di jouer, ñëpp bokk ay sax bis. Pourquoi pas mënuñu am festival boo xamante ni ñëpp a koy bokk?
Waaw.
Ah, mais musique la ñuy wax.
Mais dañ doon gis que ni si Wally buy def lu mel ni ay Zénith wala ay Bercy, artistes yëpp ñooy dem sotle ko, kenn du am date extérieure. Man boo gisuma ko. Mais peut-être looloo tax nit ñi di wax naan concurrence bi la diggante Wally Sidi, moo tax Wally bu amee le 28, bu Sidi amee le 29, Wally jël le 28 bi.
Wally bu tolloo foofu dama koy bàyyi de man.
Lu tax nga koy bàyyi?
Waaw, non, tolluwul foofu, tolluwul ci ay pour defante whatever wala lenn wala lii, non.
Mais pourquoi yéen ñi nekk ak Wally gëmoo leen ni que ni Sidi Diop concurrent direct la ak Wally, concurrent la?
Non, du concurrent. Man gëwuma concurrent. Xam nga la laa gëm. Musique la ñuy def. Musique bi ñuy def, Ndiaga Mbaye dafa mës a wax benn way woo xam ne dafa am solo. Dani moytu leen maa man yi fi ne. Ndax ku ne am na ku la saf. Allah kuli xaal, kii doog a débuté tey musique, def single, am na ñu ko bëgg. Kii def album am na ñu ko bëgg, ki def ay album am na ñu ko bëgg, ki def Bercy am na ñu ko bëgg, ki def tey jii Baara Munde am na ñu ko bëgg. Donc kon ku nekk ak sa loo. Mais li am solo ba am solo mooy kenn ku ne na nga jàpp li nga war a def, liggéey ci, xam nga, jéem koo yóbbu ca kanam. Man concurrence bi, xam fa laa gis musique Sénégal, xam fa laa gis concurrence bi. Nañu jéem a laaj, nañ jéem a jël ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biti, ah, di ko toj, ay Brino Boy, whatever, ñooñu noonu. Ñun pour man foofu la concurrent bi nekk, mais pas ci ñun suñu biir quoi, non.
Disque d'or bi fu mu toll?
Waaw, léegi rek, incha Allah rabbi.
Ah.
Léegi rek.
Sénégalais yi ñu ngi koy xaar de, ñun yàqamte nañ ko.
Non, du xam nga boo dee togg yàpp, boo bëggee mu neex, da nga koy muusal. Boo ko muusalee ba pare, saaf ko.
Mais togg bu yàggee baa du seey?
Seeyi lan laay nag, kenn du ko togg ci 5 minutes.
Jàppoo ni ñor na nag?
Déedéet.
Jàppoo ni jot na nag?
Non.
Ak communication bi ngeen ci def yëpp, jàppoo leen ni.